Moom Ousmane Sonko ci kayitu wote yi, ban sañ-sañ la Sénat am ci wàllu woowu? Leeral yi ak Mouhamed Ali Mouba. Thiaw ca université Cheikh Anta Diop, diggante kilifa ya ak étudiants ya, ay jàngalekat yu fa newoon, professeur Abdou Salam Sall ak professeur Kalidou Diallo, di sàkku ñu ubbiwaat université ba, njàng mi tàmbaliwaat. Ministre du Travail addu ci grève liggéeykatu gox goxaat yi bu yàgg ba léegi. Mu xam ne nguur gi mi ngi xool ak jàngat nu muy saafara seen tawat ci waxtaan. Kaddu yi ministre Samba Sy ci xibaar yi. Daañu teg xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram li ci yéenekaay yi, laata ñuy jeexal ak gis-gis ñuy waxtaane tey feemu xeex yi Ousmane Sonko jël jamono ji ci wàllum yoon ak yeneen. Nekk li gën a fës ci xibaar yi ne sunu niñ ci ay faram.
El Hadj Ndiogou Diène.
Maysa Mbaye moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru diggu bëccëg gi dañ koy door ak benn doomu Sénégal bu nu jàppoon otage ci réew Mali, mu mujjee fàttu. Moom moomu nag, groupe bii di JNIM moo ko téye woon atum 2020 ba léegi. Mi ngi tudd nag Hamidou Soumaré. Ci xibaar nag, kenn faatu ko, mbiru Yàlla moo ñëw. Leeral ak Babacar Fall.
Loolooy laaj bi gënoon am solo ci yëf yi. Hamidou Soumaré, ndax jihadiste yi ko téye dañ koo faat? Ñii ñi ci jokkool fële ca Mali, ca Bamako, te xam as lëf ci yëf yi, nee ñu déet, faatuñu ko, dafa feebaroon ba sonn, mu jóge mu ñàkk bakkanam. 3 at a ngi nii nag Hamidou Soumaré nekkoon ci loxoy ñi ko jàpp. Ci yenn anam lañ ko jàppee foofa? Ñi ko jàpp di waa JNIM, kenn xamul lu mu doon def Mali itam. Laaj boo xam ne itam ba fii amuñ ci tontu. Waaye suñuy xibaar mi ngi ñuy xamal ni njabootam gu ne fii ci Ndakaaru, ci Parcelles Assainies, doon nañ jokkook jihadiste yi nga xam ne ñoo ko teg loxo ngir ñu bàyyi ko. Waaye seen jokkoo ak seen waxtaan mujjul yegg gannaaw complication yoo xam ni dafa am foofa ca nord Mali, di bët gànnaaru Mali. Beneen laaj bi nga xam tam moo sampe mooy ndaxam gouvernement Sénégal yëgoon na lii? Bu dee waaw, yëgoon na ko, 3 at yi lu mu def ngir ñu bàyyi Hamidou Soumaré? Yeneen i laaj tam toftalu ci, maanaa est-ce que fi ñu toll nii am na yeneen Sénégalais yoo xam ni ay kuréelu jihadiste dañ leen téye ca Mali? Bu dee am na itam, ñaata lañu?
Babacar Fall wax ci cong gu am ca marché bu Ndiédieng nekk ca diwaanu Kaolack. Ay nit ñekk yu nu muur seen kanam, yor 4x4, ñoo fa daal di yóbbu bik xaalis bu toll ci 8 millions ak ay téléphone portable. Loolu nag mi nga xew kon ay booru 2 heures du matin. Kii di gardien marché ba sax dañ ko daal di yeew, daal di koy takk. Ab enquête nag, brigade territoriale gendarmerie bu ba fa nekk nag daal dinañuy def ngir leeral mbir moomu, teg loxo ñi def lu ni mel. Bu ñu sukkandikoo ci ndaw la ñu toggal ca Kaolack di Fatou Mbow. 1 heure tegal 3 minutes ca kaso bu Rebeuss ak kaso bu Sébikotane.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen di mbirum Ousmane Sonko, njiitu parti bi di Pastef. Bu ñu sukkandikoo nag ci kenn ci avocat, maître Ciré Clédor Ly, gannaaw malaise bu mu amoon démb fa sax ci coma la mujjee, tax sax muy sàkku ci kilifa yi ñu daal di koy bàyyi ci nu mu gën a gaawee. Moom avocat bi daal dinay àddu tam ci bataaxal bi nga xamante ne ñoom avocat Ousmane Sonko bind nañ ko kuréel gi saytu wote yi Sénat, ngir nag ñaawlu li waa DGE, Direction générale des élections, bañ a dugalaat Ousmane Sonko, jox ko fiche de parrainage, daal di koy bindaat ci kayitu wote yi. Dañuy déglu maître Ciré Clédor Ly di kenn ci avocat Ousmane Sonko.
Wërgu yaramam toll na foo xam ne dañ ko war a génne kaso bi. Bu dul loolu, looloo rey nit benn la. Te yaakaar naa ne que politique jaru ko. Bakkanu doomu aadama kenn munu amul njëg, kenn mënu koo jënd. Dégg nga, léegi fexe nañu ba que daanaka nit ñi gëm ba ñu amoon ci justice amatuñu ko. Administration bi kenn xàmmeetu ko. Léegi autorité yi dañ ko war a génnee. Loolu la yoon wax. Yoon dafa nekk nit bu fekkee ne que dañ la tuumaal, nañ la bàyyi nga dox say soxla, saa ñu la soxlaa ñu woo la. Wante fii bu fekkee ne que nee nga nit ki xool na ma sax, ñu ne la ràpp ci kaso bi, teguñu ko fenn. Na sëriñ si it wax, kilifa diine yi nañu wax, nañu wax, nañu wax. Du ñu toog ba nga xam ne que léegi lii war a am, li nga xam ne que ñëpp ñu ngi koy ragal, kenn neelawatul am na ba pare ku ne di wax, ne ñëpp wax, politique jaru ko.
Yéen avocat Ousmane Sonko yi sax, démb bind ngeen bataaxal waa Sénat, Commission électorale nationale autonome, ngir ñaawlu li Direction générale des élections bañ a jox ay fiche parrainage Ousmane Sonko gannaaw dogal bi tukkee ci tribunal bu Ziguinchor. Lan moo waral ngeen saisir kuréel googu di Sénat?
Boo gisee ñu wax ak Sénat, Sénat it daf yoon daf ko jox sañ-sañ. Li nga xam ne que administration bi defuñu ko, moom moo di ministère de l'Intérieur, te juge bi wax na ko. Même bu ko juge bi waxuloon, mënoon nañu jaar direct ci Sénat.
Bu ñu jaaroon ci Sénat yi, Sénat munoon na jël dogal boobu. Wante bu fekkee ne que dañ mën nga kii am na dogal, kii am na dogal, yooyu yaay tànn ci dogal boo xam ne foofu ngay njëkkee.
Mu nekkoon maître Ciré Clédor Ly, di kenn ci avocat yu Ousmane Sonko. Fa mu daanele sax la ñuy wax mu jëm ci bataaxal bi gën kuréel gi di Sénat ngir nag sakku mu daal di fexe daal ba DGE daal di jëfee dogal bi nga xam te ne tukkee na ci tribunal Ziguinchor, di sakku nag Ousmane Sonko ñu daal di koy dugalaat ci kayitu woote yi, jox koy fiche de parrainage. Laaj bi di ne ndax Sénat am na sañ-sañ boobu ni mel ak naka lañ koy war a jëfee? Leeral ak Mouhamed Ali mu baax.
Commission électorale nationale autonome mën na ci lu bëri buñ sukkandikoo ci Jibril Ñing, nekk expert électoral, ndaxte Sénat may nañ ko prérogative yi yëpp ngir arbitrer conflit yoo xamante ni mun na am ci processus électoral bi. Am na ci wàll bu mag.
Dañu ci référé wu ci article code électoral bi ñuy wax L13 bi nga xam ne moom mooy wax ak yeleefu Sénat ci mbiru processus électoral bi. Alors article boobu dafa wax ne Sénat moom moo war a saytu ndax loi électorale bi administration ngi koy jëfee, parti politique yi ñu ngi koy jëfee, candidat yi ñu ngi koy jëfee, électeurs yi ñu ngi koy jëfee. Loolu yëpp ñoom ñoo ko war a saytu, ñoo ko war a surveiller.
Sénat am na sa droit ngir jox ay ordre ñenn ñoo xamante ni jàpp na ni ñu ngi foowee processus électoral bi, ñàkk respecté yoon.
Code électoral bi yokk ci ne bu fekkee ni bii am na kenn ci administration bi, benn kilifa ci administration bi boo xam ne dafa respecté wul loi yi ci mbiru jëm ci mbiru élection, moom Sénat daf ko war a artu, wax ko ne ko na jubbanti loolu. Bu fekkee ne bii defu ko, code électoral bi ne Sénat daf ko war a teggi foofu mu nekk, jël place am ci liggéey boobu, def ko moom.
Loi bi may na itam Sénat ngir mu autosaisiru. Question bi mooy lan moo tax moom deful li nu mel ci affaire Ousmane Sonko bi. Ibrahima Gning comprendrul comportement service Doudou Ndir yi.
Problème bu mag a mag la, parce que Sénat mënoon na bañ a xaar effectivement lii yëpp, ndax li nga xam ne sa wareef la, waruloo xaar sax nit di la saisir, di la laaj pour nga jëfe ko. Mais Sénat gis nañu ne seen mandat dafa jeex bu yàgg, seen mandat dafa jeex bu yàgg yàgg yàgg. Kenn rek moo fa nekk koo xam ne kii mandaam jeexagul. Kon nag ñoom dañu nekk ci situation boo xam ne bu doy waar la. Mais comme nag ñoom ñoo fi nekkagum ba léegi, waroon nañu jëfee li nga xam ne moom mooy seen wareef ci code électoral bi.
Requête Ousmane Sonko bi nag yóbbu nañ ko ci Sénat ci alarba ji, war nañ ko examiner ci assemblée générale statutaire bi ñu war a amal ci alarba ji.
Mouhamed Ali mu baax. Des ba léegi ci wàllum politique ak Mame Boye Diao, maire bu Kolda, ne woon fi directeur général bu CDC, nga xam te ne dafa samp ndëndam ngir bokk ci élection présidentielle de 2024. Jamono ji nag mi ngi wuti parrainage ni ñëpp ca diwaanu Touba ak Mbacké. Sax profité na ci daal di ñaawlu ni nguur gi di xañe opposition bi fu ñu yàkkee seen nag, di leen di sonal ak di dakkal seeni convoi ak yeneen. Nee na loolu dëppoowul ak yoon, jaaduwul, te nag dañ leen war a bàyyi ñu def seen yëngu-yëngu ni ñëpp. Dañ koy déglu moom Mame Boye Diao ci micro Pape Mbaye Diaw.
Yow nga ne da ngay dem élection, ku ñëw di ko daan ci premier tour, te nangu woo ñi nga war a jàkkaarloo wër Sénégal ni ko bëggee wër, dajale doomu Sénégal fi leen war a dajale. Da dul dëgg, da dul yoon, ndax tey mënuñu comprendre man ma war a ñëw Mbàkke, ñuy laxat ci ay ruq-ruqaat pour dajale ay mbooloo leen ci ay place yu xat. Parrainage mooy nit bi nga xam ne am na njort ni boo jàllee candidature di nga mun joŋante ji te boo amee ndam. Mais léegi ki la war a gis pour ànd ak yow, ndax loolu ndax convaincre nga candidat à la candidature, waroon nañ ko mun bàyyi bu dugg ci ruq-ruqaat yi, dugg ci biir réew mi, def lu ko neex. Mais da ngay téye nit ñi. Dégg ngeen ko ci Khalifa Sall, dégg ngeen ko ci Malick Gakou, dégg ngeen ko ci Bougane, dégg ngeen ko ci ku ne, te loolu moo dul dëgg. Yow nga ne da ngay nangu heure bu leen neex ngeen jóg. Waxuma sax tournée économique bu nga xam ne amul dara lu ci économie, ndax man gisuma sax ministre buy ubbi poste de santé, parce que poste de santé compétence mairie, mais ngay wër ci dëkk bi di ubbi ay poste de santé, alors que sénégalais yi seen i jafe-jafe xam nañ ko. Munoo woote benn conseil présidentiel wala benn conseil interministériel waxtaan ci mbëkk mi nga xam ne xale yi ñu ngi dee ci géej gi, ñu ngi daw.
Xale yi ñu ngi dee ci géej gi, ñu ngi daw, di kàddu yi Mame Boye Diao, maire bu Kolda, nekk candidat ci élection présidentielle yu 2024. Une heure tegal 12 ca Mbambara ak Kër Seydou nekk ca Pout.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu Leen ko doon wax di nag gaal goo xamante ne dafa réer meng boobu ba léegi kenn gis ko. Mu yeboon nag ay nit ñoo xamante ne dañ doon mbëkki jóge woon ca Kayaar. Boobaak léegi mët na 17 fan, di lu jur nag njàqare foofule ca Kayaar. Foofa tamit lañ fa nemmeeku moo di ne jigéen léegi dañuy mbëkki, ñenn ñi sax dañuy yor seen liir ànd ak ñoom dugg ci gaal yi dem mbëkki. Reportage Cheikh Anta Diop.
Ñi ngi dajeek soxna si ci mbedd Kayaar yi, muy Ana Sène. Moom mi de nee na lii mu gis jamono yi fii ci Kayaar ëlëm na ko lool. Ay soxna yuy gàddaay ànd ak seeni doom dugg ci gaal yi di dem Espagne.
Jigéen ñi fi jógee du jeex. Instant bi mën naa la wax ni la bu fekkee dañu nekk 30 jigéen moom, 100 yi dem nañ. Instant yi gaal yi fi départ yëpp, xaaj bi yëpp ay jigéen la. Gouvernement bi waru seetaan lool na gëstu jigéen ñi. Dañuy xëy fajar 4 heures du matin dem jënd ay jën yóbbu Tëngéej jaay. Coono yooyu ngay daj di ñëw gis sa yaay di ko daj, sa papa di ko daj. Il faut yow nga wut solution ndax da nga leen di bëgg dundal. Bala nga koy xam sax nga ñëw fii ba gis gaali bu ñu tëm. Billaahi la azim, li ma lay wax ni du may fen, lu ma gis la man. Da ngay gis ko boot doom, bokk doom, tëb dugg si gaal yi, xamoo dina egg wala du egg. Man nag néew ma kenn jëlal mbëkk mi. Boo xoolee Sénégal, métti yi ñu fiy dund, jën amatul.
El Hadji Moussa Kane mi nga xamante ne day yëngu ci wàllu napp gi fii ci Kayar nee na dara warulu ko lu dul waaxi Kayaar yi nga xamante ne dafa amoon jën lool, ñu gis ne jën de daa mel ni amatu fi.
Jigéen ñi dafa am loo xamante ni lu ñuy wax gént. Gént mooy dugal nit ci lu ne. Gis naa jëmm ji dem na, am na lu mu andi, bu ma demee dinaa góorgóorlu ni moom am dara. Mooy waral jigéen ñi dem. War nañu xam ne bu nu toogee fii, état jàppale nu, sàmmal nu suñu géej gi. Mool dafa gaaw a doy. Bu dee xëy di am dépense rek, problème am du am.
Vieux Ndiaye mi ngi doog a teeral gaalam, waaye ni mu indi ci ay jën de bariwul. Nee na ñàkk ak jën gi ak jafe-jafe yi warul tax jigéen ñi ak seeni boroomi kër di yéeg ci gaal yi di dem bitim réew.
Dañ bëgg jël lépp teg ko ci yoon. Man boog sama gis-gis laay wax, ndax ñàkk du ma tax ma dugg ci loo xam ne xaw ma ko.
Fii ci Kayaar, ci tefes gi ni mu daan feese ki nit demeetul noonu. Ndaw ñi daanaka ñu bëri yëg nañ ci gaal yi dem fële ci Espagne. Ay mag rek lañu gis ci tefes gi, ci mbaar yi ñu toog di waxtaan. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop wax ci njàng mi, rawatina njàng mi kawe mi ak daara ji di université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Foofu nag féewaloo moo fa am jamono ji diggante kilifa yu université ba ak tamit ñi nga xam te ne ñooy étudiants yi, ndaxte kilifa yi li ñu bëgg daal mooy même bu fekkee ne dañuy tàmbaliwaat njàng mi ci dañ koy jaarale ci xarale yi rek si dolli tamit fa étudiants yi di nekk day woy di tëjee, di loo xam te ne étudiants yi d'accord nañ ci. Li ñu bëgg mooy ñu daal di ñëw tàmbali di jàng di teew foofu la ca université ba, rax si dolli tamit ñu ubbiwaat li nga xam te ne mooy bërëb ba ñu dëkk di campus ba. Ay nag nit ñoo xam te ne ñu ràññee la ci wàllu njàng mi, njàng mu kawe mi, ñu daal di leen seen laaj seen xalaat ci coow loolu. Ñoom ñu ngi gis ñoo di ne étudiants yi li ñu wax dëgg la, njàng ma dafa war a dooraat, ñu bàyyi xale yi ñu jàngi. Ana Rocha.
Gulet étudiant ak jàngalekat yi bokk kaddu lu ëpp 4 weer gannaaw bi ñu tëjee université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Ñoom ñëpp ànd booloo ne doy na, ndax njàng mi priorité la ci gis-gisu professeur Abdou Salam Sall, nekkoon recteur bu UCAD.
Dafa mel na dañu waaj, dañu teggi yoon. Parce que daara ju kawe ji, dëkkuwaayu xale yi musul déterminer fonctionnement daara ju kawe ji. Daara ju kawe yi, ñiy jàngale ñoom ñooy def seen calendrier. Waa COUD daal day adapté wu ci seen calendrier, c'est-à-dire dëkkukaayu xale yi adapté wu ci calendrier yi, ci seen mën-mën ak ci seen pexe. Parce que lu nit ñi war a xam mooy ñiy jàng ci daara ji kawe yëpp dëkkuñ COUD, ñiy jàng ci daara yu kawe yëpp lekkeewuñ COUD. Ñun plusieurs fois ubbi nañ université bi di def ay examen caxu xale yi, te boobu ubbi wuñu résidence yi. Donc toog ba naan ay COUD moo parewul, loolu moom dellu ginnaaw du ko weesu. Jàng du caaxaan. Il faut que ñu tàggat xale yi ci tàggat bu wér. Amul naatable. Dañu war a ubbi jàngale bi sans délai. COUD lu mu mun mu def ko, lu mu munul kenn laaju ko.
Cours en ligne yi fonctionné wul nuñ ko doon xaar. Loolee waral Kalidou Diallo, ne woon ministre de l'Éducation nationale, gis ne université bi liñ ko tëj yàgg na trop.
Xam nga nag, pour reprendre le cours à distance, am na ay conditions. Étudiants yëpp amuñu ordinateur, mais amuñu ay portable, monsieur, ay portable amuñu réseau. Et puis même outil bi, équipement bi fii ci université amu ko. Moo tax décision boobu fonctionne tuuti ci master yi, mais yeneen kii mooy ñu def loolu, surtout la grande masse. Moo tax doxul. Mais soo bëggee université ubbi ñu jàng normal, il faut nga ubbi COUD bi. War nañu ubbi université parce que même pays en guerre, école yi day fonctionner, école primaire day fonctionner, école lycée day fonctionner, mais université su fonctionner, étudiants yi amay bac fu ñuy dem?
Ñu commencé woon nañ ne fu ñu dem léegi parce que duñu nekk presque année blanche.
Professeur à la retraite bi yokku si ne jot na nag gouvernement bi dugal ci loxoom.
Donc état bi moo war a jël décision. Sécuriser na pays bi, sécuriser na bureau yi, mais war na sécuriser université yi dans le respect des franchises universitaires. Président de la République, état bi, gouvernement bi moom ñoo war décision ubbi université yi, créer les conditions, sécuriser étudiants yi, sécuriser espace universitaire.
Ci ab bataaxal bi mu jagleel recteur bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, docteur Yankoba Seydi di ko fàttali dogal yi nga xam ne moo tukkee ci conseil académique bu mujj, bokk ci ñu tàmbaliwaat ni mu gën a gaawee njàng mi foofee ci biir université bi. Loolee gannaaw ay waxtaan yu yaa bu ñu waroon amal ci ab conseil académique élargi bu ñu fas yéene amal gën kaa yéex 31 ci weeru octobre gi ñu nekk.
Ana Rocha des ba léegi ci njàng mi. Gannaaw njàng mi ci université yi, ñu wax njàng mi ci lycée yi ak élèves yu lycée zone de recasement bu Kër Massar. Ñoom nag ren duñu am tenue di blouse. Li ko waral moo ci ne kilifa yi l'école boobu nee nañu nguur gi dafa wàññi inscription yi te nag seen gafa day wàññeeku. Waral sax ñoom nee nañ li leen gën a yitteel jamono ji mooy yokk table banc yi, nag noonu tam tabax fa ab miir, di dogal boo xam te ne nag gis-gis yi wuute na ci. Reportage foofa ca lycée zone de recasement bu Kër Massar, Aminata Ba.
Ci lycée zone de recasement bu Kër Massar, élèves yi nekk di profité ci pause bi ci kuuru école bi. Ku nekk ci ñoom daal di solo ni mu ko neexee. Xale góor yi daal di am mbégte ci luñ dul sol blouse ren ji ci seen biir école bi.
Alhamdulilah la ñuy wax.
Ñu wute loolu gis-gis ak xale jigéen yi, ñi nag jàpp ni blouse lu am solo la.
Neexuñu de, ànduñu si.
Ci fi mu jàkkaar lool di direction établissement bi, di fi nga xamante ne nag fa la salle des profs daal di nekk.
Bonjour.
Latir Faye di professeur anglais ci bile lycée, moom nag muy fësal ak ñàkk àndam décision bi nga xamante ne moom la responsable établissement daal di jël.
Élève moom nekk ci école te solo blouse moom, ñàkk blouse moom, loolu baaxul, xel mënu koo nangu. Blouse bi ci ngay ràññewee élève bi. Carte scolaire boobu nag, man balaa ma ko doon gëm mu nekk ne dañ koo def bi élève bi commencé ñëw di inscrire.
Administration bu lycée bi doon génne lu ëpp 8 millions ci suñuy koppar ngir daal di jënd ay blouse, waaye nag ren ji priorité yi ji fexe ba indi saafara ci ñàkkub table banc yi, waaye itam xeex ñàkkub kaaraange gi, bu ñu sukkandiku ci Kalidou Diaw di intendant bi.
Ren comme dañoo wàññi inscription yi te bëgguñu xale yi am problème table banc, ñu ne ko nag blouse yi nañ ko féetale boor. Payaas table la rek boo xam ne nii ciment lay nekk.
Ay carte d'accès di alternative bi nga xamante ne moom la administration bi daal di jël.
À la place des blouses, xale bu nekk bu ñu ñëwee dinañ la jox carte d'identité scolaire, nga indi sa photo, nga remplir toutes les données. Li ci des nag solo bi, yaakaar naa ne ñun ñëpp la interpellé.
Lycée zone de recasement bu Kër Massar daal di am lu ëpp 50 ci ay salle de classe, at bu ne muy jot diggante 3500 ba 4000 élèves. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Aminata Ba. Des ba léegi ci élèves yi ak ubbite école bi, ñun bëri nag ci waajur yi jëndal ñu seeni doom ay yére yu bees. Li ko waral mooy jamono ni mu tëddee. Teewul nag li ñuy def mooy jëndal leen ay yére fëgg jaay. Ñoom sax waajur yi gis ne fëgg jaay yooyu ndimbal jaboot la. Reportage ci Kaolack, Fatou Mbow.
Bu la neex 300 la, bu la neex 6.
Daaro Mbay di ab mère de famille nekk ci marché central bi ngir waxaale lii di fëgg jaay bu mu taamu ngir ay doomam.
Prix yi day beewal moo tax.
Ci geneen wàll gi, Yacine, ay atam toll ci 40 at, ay fëgg jaay ci loxoom, di xamle ne njëg li daal dina yomb loolu tax ba mu ci wutali.
Day ñëw tànnal si ndax moo gën a yomb wekki bi daal, waaw, te moo gën a dëgër. Loolu moo tax ñuy daw di ñëw di jënd si fii. Tey boo indee fii sa 10 000 francs, xale bi mën na see sol ba doyal. Fëgg jaay bi daal gis nañ ci suñu bopp ñoom.
Njaayum fëgg jaay nag di dox jamono ji nga xamante ne ñu ngi ci rentrée scolaire bi, buñ sukkandikoo ci kàddu yi Assane Diouf di ab jaaykat.
Instant yi moom élèves yi la ñuy gën di jaay quoi. Njaay bi mu ngi dox période bi moom quoi, parce que élèves yaa ngi ñëw, ñi di commander seen robe, ñi di jënd jean, ñi dañuy ñëw naan la body laa bëgg.
Bi la jaaykat di xamle ne lu muy gën di jarle bokk na ci yére tàngoor.
Tuma tiset, xam nga Kaolack dafa xaw a tàng quoi, Kaolack dafa tàng. Instant yi moom body moom ak robe loo si dajee du taxawaalu quoi.
Soxna yi nag di wutali bu baax a baax ci jaaykatu fëgg jaay yi ci bile marché central ngir wut ay yére ngir seeni gone yuy jàngi ji jamono ji ci l'école yi. Fatou Mbow, Kaolack, Rajo Futurs Médias.
Fatou Mbow, dañuy dellu si fii ci Ndakaaru ak kàddu yu ministre du Travail jëm ci grève bi nga xamante ne liggéeykat yi collectivité territoriale la ñu ngi koy amal. Ñoom nag bu yàgg ba léegi ñu nekk ci yëngu-yëngal ngir sàkku ci nguur gi ñu daal di leen di boole ci yokku payoor yi. Ministre Samba Sy ne nag jamono ji nguur gi mi ngi xool nag loolu naka lay nekkee ak ndax antal na ko, te waxtaan wi nag du mës a dakk, dañ koy wel ak yooyu li liggéeykat. Ministre Samba Sy nekk ministre du Travail ak tamit ministre relation avec les institutions yëkkati lay kàddu gannaaw ndaje bu mu doon teew tey jii, di ndaje bu mu doon tàggat ñi di assistant parlementaire yi. Ñu déglu ko moom Samba Sy ci micro Khadijatou Anne.
Kenn mënul wax ne gouvernement bi nga xam ne moom moo war a lijjanti mbiru waa réew mi dina am taxawaay woo ci lenn loo xam ne soxal na, waxuma rek ay liggéeykat seen bariwaay, mais benn Sénégalais. Indifférence amul. Xanaa kay dañuy naan ci wolof bët du yenu waaye xam na li bopp attan. Liggéeykat yi nga xam ne ñu ngi ci gox-goxaan yi nekk nañ ay liggéeykat yu am solo ci réew mi. Li ñuy xaar ci ñoom lu bari la, waaye nag lu mu amee solo am solo, loo gis tam dafa am yoon. Ñu ngi ci saytu, ñu ngi ci xool, ñu ngi ci laqarti boo xool ñan ñoo éligible, maanaam ñan lañ mën a dugal ci fonction publique territoriale. Loolu bu ñu ko xoolee ba càmbar ko, dina am pàcc boo xam ne moo des. Pàcc boobu tam naka lañ leen di jëlee en compte. Loolu lépp dafa laaj ay waxtaan yu xóot, dafa laaj analyse bu wér. Ci loolu lañ nekk, mais amul benn forme indifférence. Position ne duma dem ci dialogue, maanaam duma dem ci waxtaan, fekk am na lu may laaj, loolu nekk na position boo xam ne travailleurs yi, mooy liggéeykat yi, mënuñ ko am. Prier bi nga xam ne gouvernement mu ngi leen koy prier mooy nañu toog waxtaan, nañu xool li mën a nekk, nañu saytandoo mbir mi, nañu ko nattandoo, ñu xam fu ñuy teg suñu tànk bu dëgër. Ci biiru collectivité territoriale nag, loo bëgg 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 yëkk ñëpp yokk seeni payoor, defar seeni nekkin, bàyyil xel si au fond ñëpp tam ba du ñu benn foofu ci mbir ma. Donc loolu boo ko saytuwul, boo bëggee régler problème yi, doo ko régler ndax doo ci génn. Ba tax na ñu ngi daal nekk si ay seet saytu. Sama collègue bi nga xam ne moo yor lu wax na ubbiteekoom ci mbiru liggéey boobu ba ci fan yu néew, bu soobee Yàlla waxtaan wi dina gën a xóot.
Mu nekkoon ministre Samba Sy, ministre travail, dialogue social ak relation avec les institutions. Daaneel ak wàllu koom, waaye fi mi xam ne ni croissance bu Sénégal dina wàññeeku ren ji atum 2023, nar a jóge nag ci 5,3 dem ci 4,1. Loolu nag li ko waral mooy wàllum Covid bi, di mbas mi fi amoon, naka noonu tam ay waa am ca Ukraine, waaye tamit tardé koo xam te ne nemmeeku nañ ko ci tàmbaliwaat liggéey gaz ak pétrole fii ci Sénégal. Waral sax nee nañ kon atum 2024 mu ñu tàmbale di exploiter gaz bi ak pétrole bi, dinañ am croissance boo xam te ne dina yegg ba ci 10,6 %. Ministre des Finances et du Budget àndandoo ak ndaw FMI doon janook taskatu xibaar yi sànq. Ñoom waa FMI doon amal ab mission fii ci réewum Sénégal. Daañu ci dellu si ci suñu yeneen xibaar ak ndaw lañ fa teewaloon di Boubacar Dieng.
RFM bitim réew.
Xibaaru biti réew dañ ci ànd ak Georges Déthié Diop. Georges, ñu ngi lay nuyu. Dañ koy tàmbale ak ngan gi nga xam te ne njiitu réewum France di Emmanuel Macron mi ngi koy amal ci réewum Israël. Moom mu daal di woote ñu tàmbaleetu waxtaan yi ak ñii di waa Palestine.
Ñu def ko ci lu gaaw, moom itam mu proposé njàppale ga coalition wa nga xamante ne mooy xeex lii di État islamique, ngir xeex itam Hamas. Emmanuel Macron doon yëkki yooyee kaddu gannaaw bi mu dajeek premier ministre bu Israël Benjamin Netanyahu.
La France est prête à ce que la coalition.
Man ak waa France kon pare nañ accompagner bépp coalition boo xamante ni de lutter contre Daesh, naka noonu itam lutter contre organisation terroriste bi di Hamas, ndaxte man jàpp naa Hamas organisation terroriste la. Lutte sans merci boobu nag, foog ñun ñëpp dans la sous-région ñu góorgóorlu ci puissance yi, su ko defee ñu xeex ak terroriste yooyu. Waaye nag jàpp naa itam xeex boobu foo ñu def ko ak intelligence, ndaxte doo topp sa xol kese. Moo tax kon maa ngi ñaax Israël, lépp ci lu muy def mu def ci attention ci civil yi, naka noonu itam mu góorgóorlu mu xam ni Hamas représenté wul waa Palestine, te organisation terroriste la. Kon fokk mu jàpp ni itam Palestiniens yi am nañ droit am seen état. Moo tax maa ngi koy ñaax sa mu góorgóorlu ci côté boobu ngir ñu mën a am état palestinien boo xamante ni bu viable la, mu nekk ci côté Israël. Su ko defee Israël itam respecter droit humanitaire, respecter lépp loo xamante ni droit international la. Loolu laa jàpp.
Tous ces éléments sont indissociables.
Kaddu yi Emmanuel Macron, Mohamed Ali Mouba moo ko tekki. Moom Emmanuel Macron fas yéene daje tey ci ngoon ak njiital autorité palestinienne di Mahmoud Abbas ca Ramallah ca Cisjordanie.
Dem ba réewum Cameroun, Georges, foofu nag lépp 30 nit la ñu enlevé, ay nit ñu yori ngànnaay ñoo ko def ci bët gànnaar réew ma.
Ca Touboro, meeruk ville boobee sax ne mbir moom mi ngi xew dimanche gi ñu weesu ci ngoon. Ab source sécuritaire xamal waa Reuters ne mbir moomee dëggal ko te ne itam boo muyul sax ay enlèvement mi nga xamante ne liñ ci sakku moo di ñu jox leen koppar, ñu bàyyi ña nga xamante ne ñoom la ñu teg loxo. Loolu nag di faral di am foofu ca Cameroun, ca diwaan googee. Ca République démocratique du Congo, 26 civil la ñu faat guddi gi ñu weesu ni ca province bu Nord Kivu. Ñu jàpp nag cong googee ñi ko def ñoo di ay rebelle ADF affilié wu ca groupe État islamique. Ci Algérie moom, cour d'appel bu Alger daan na démb 38 nit seen ngirug dund. Loole nag ndax dañ dooroon ab nit ba faat ko, jàppee woon que ni moom daal moo doon lakk, te fekk ne moom da doon fay ay wa nga xamante ne moo amoon foofu lakk ba amoon ca diwaan googe mbii nag amoon ci atu ba 2021 ca région bu Kabylie. Taxoon sax ba nit yu bëri foofu ci Algérie daan koy ñaawlu. Ci 94 nit ñi nga xamante ne ñu ngi leen doon layool ci mbir moomee, gannaaw 38 ñooñu nga xamante ne dañ leen tëj seen ngir ndun, cour ba dafa bàyyi lu toll ci 26 nit ñu ñibbi seeni kër, wala bokk mu bàyyi teg leen daan lu tox diggante 3 at ak 20 atu kaso yi nga xamante ne dañ koy tëj. États-Unis addu ca coup d'état bi nga xamante ne moo amoon ca Gabon 30 fan ci weeru août gi ñu weesu. Ñoom nag tey nañ ne duñ joxati dara ci njàppale ñii di waa Gabon. Loolee ki nga xam ne moo di ki yor kaddu département d'état bu Amérique jaarale ko ci ab communiqué, waaye nee na Amérique noppi na delloo di joxaat ñi nga xamante ne ñoo di waa Gabon seeni njàppale googe bu fekkee ne am na ay jéego yi nga xamante ne dox nañ ko ci wàllum démocratie.
Jaajëf Georges.
RFM
Sport. Ñu yegg si léegi ci xibaaru tàggat yaram addi ceeg Diagne, maa ngi laa Te ngaa lijjanti sa bopp rek.
Njóogu, ni nga may teeroo ni nga may teeroo neexuma dara waay. Ah déet, yow mu ngi bàyyi ba mu ñëw nga fekkee ma réserve. Loolu tam loo xam, loolu tam xeetu punition la tam loolu.
Seddaay bi métti rek.
Bisimilah.
Diagne, kon dañuy tàmbali ak lu soxal wàllu tàggat yaram. Ay géejuwaay nag, ay ndaw la ñu fay tase ngir xool daal naka la ñuy jëmale kanam wàllum tàggat yaram foofu ci diwaan
Ñu bëri si ñoom nag nee nañu football neex na leen, dafa nekk ci seen xol, waaye am na yeneen xeeti tàggat yaram yu nu def ñoom ngir mën a yëg seen bopp te itam nekk ci seen kem kattan daal ba yëngoo ko yëngal. Mel na ci xeetu tàggat yaram yooyu, mel na ko ay fitness, mooy curpi curpi yi gars yi nekkee ci corniche su Ndakaaru bi. Ñeneen ñoom sport boule, mooy pétanque la ñu taamu. Aminata Goudia, Aminata Ba bi ñu toogal ca Géejawaay jot naa dox ba daje ak ñoom, lii la ca ndaxañ.
Ci bile salle fitness nekk ci Waxinam Nimzaat, ci la Astel Wade di tàggatee yaramam. Gymnastique doon nag lu muy amal moom ak yeneen i ndaw, tax nag ba poids am daal di wàññeeku.
Gymnastique lay def parce que dafa baax ci yaram. En plus dama amoon yaram, après sama médecin ne ma naa def sport, gymnastique bi rek lay def.
Ci fu ko soriwul dara ci foyer des jeunes di fi nga xamante ne nag fa la Poul ak ay xaritam di jouer pétanque. Bu weesoo football bi, la discipline itam doon na lu mu bëgg.
Yu ma gën a bëgg mooy football ak pétanque. Ñoom ñaar ñëpp ay passe-temps la si man quoi. Bu ma amee temps, suñu ma woowee terrain ma football, su terminé à 7 heures ma ñëw gis gars yi jouer, ma jouer ak ñoom.
Joseph Diatta yore ab restaurant ci Dakar, muy footballeur nag ci waxtu yi nga xamante ne deful dara.
Football laay pratiquer, dama bëgg football na, wax dëgg Yàlla dama ko bëgg depuis may xale. Samedi ak dimanche laay football.
Am espace boo amalee sport doon nag ab équation ci Géejawaay bu ñu sukkandiku ci les sportifs di Paul ak Joseph.
Bon, à Guédiawaye nag du ma ne on pratique notre sport comme il le faut à 100%. Pétanque bi ñu def fii nii, problème de terrain dañ ko am, problème de lumière dañ ko am, problème de boule dañ ko am.
Ak football bi dañuy am problème parce que léegi bayaal yëpp ñu doon football yëpp léegi ay tali lañ ko def. Waa école 23 laay footballé, léegi xaw na compliqué parce que directeur bi fa nekk nanguwul ñu fay football.
Yi leen ndaw nag jàpp ne ñàkkub espace aménagé ngir wàllub tàggat yaram ci Géejawaay wax nañ ci indi saafara ngir ñu mën a tàggat seen yaram ci niñ ko bëggee.
Ñu waxtaanee footballu coupe HCCT.
Ñu ngi wéyal quart de finale yi. Ni Africa Pro, Africa Foot ak Njofoor ñooy joué. Fierté bu Mbacké ak waa ASC Dara yi fee ngi xewe ca Kolda.
Léegi dañuy wéy wax lu soxal léegi wàllum beach soccer ci footballu tefes ak demi-finale championnat bi.
Demi-finale yooyu dinañ ko amal tey, ëllëg si àllarba. Nu ni Mbaaw ak Gendar ñooy di jongante, muy demi-finale championnat national. Ngor ak Kawsara. Football si bitim réew, laata ñuy dem si beneen jongante bi ak Ligue des champions tubaab yi, tey jii ñetteelu fan bi la ñuy daal di sóobu. Galatasaray moo di lalal Bayern de Munich. Copenhague mooy dajanteeg waa Manchester United. Lens ak Nampalys Mendy. PSV Eindhoven la ñoo dajanteel. Arsenal dama ko jëm Espagne fekki Séville. Union Berlin, équipe bu Allemagne la, mooy dajante ak Naples, équipe bu italienne la. Real Madrid moom nekk ci ay jongante yu taxaw. Bu amee ndam tey ji daal dina mënees na noonu jàpp ñu daal di jàll si ñaareel bi tour, ma nga jëm Braga. Inter Milan war a laale ak waa Salzbourg.
Dañuy daaneel ak canoë kayak ak lu soxal Jeux olympiques yi Sénégal war a amal ci atum 2026, Jeux olympiques de la jeunesse. Ñoom nag ñuy wër ay ñoo xam te ne xarañ nañu ci canoë kayak.
Lu ñu bëgg nag wut ay tuuti tànk yu xarañ ca loola, ñu tàggat leen, toppatoo leen ngir ñu mën a teewal Sénégal ci yooyu lay jongante. Ne xew maay mu ni mel nu ngi ko nama am aseer ji yem ak 28 fan ci weer wi ñu ne ca Saly. Foofee la ñu koy defee, ndax foofee la ñu jàpp ni fa la ñu war a defee lu ëpp ci yëngu-yëngu yooyee Jeux olympiques. Adi Fall mooy président fédération canoë kayak ak aviron, jokkoo nañu ak moom.
Manifestation bi ñu fas yéene organiser samedi le 28, ñu war ko def à Saly, à la plage de Saly. Dafa fekk ni dafa bokk ci suñu programme bi nga xam ni moom la suñu direction technique nationale programmé pour cette année ci, muy 2023 bi ñu nekk nii. Alors mu doon loo xam ni aussi mën nañu wax ni ci suñu continuité programme la bokk. Def nañu ko il y a quelques semaines à Somone, def ko à Dakar semaine bi passé woon, yàggul trop, ñu jegale ko xale yi, muy le festival des jeunes. Bi yoon tamit ñu fas yéene defaat ko à Saly, incha Allah, le 28. Mu doon manifestation boo xam ne day dajale l'ensemble des clubs du Sénégal yi nga xam ne si adduna bi yëpp, alors que Sénégal yëpp la ñu jógee. Danañ jógee Ndar, dañu jógee Rosso, dañu jógee sa Dagana, démb en tout cas Dakar, jàpp Somone, Joal et cetera, ak Saly bi nga xam ne moo ñuy recevoir. Mais lii yëpp bu ñu ko bëggee def tamit, dañ ko doon def ko def ci tekk ci rek ni Sénégal dafa war a organiser les Jeux olympiques de la jeunesse. Alors moo tax ñu teel a jóg, ñun commencé liggéey ci xale yi, suñu direction technique nationale.
Tarkala Njogu xanaa.
Am na solo, liggéey ci xale yi, waajal seen bopp am na solo.
Canoë kayak moom xanaa ne moom mënoo ko moom. Ndax Pout amul ndox moom.
Déedéet, xamuñu.
Pout amu leen géej, amu leen dex.
Am loolu moom dëgg la. Xam naa Yéen waa Ndar yi moom yéen ñu koy gën a xam.
boo ci yëg di lab. Mënoo joogaa loolu, ragalul loolu.
Gone ak Ndar moom day miin géej.
Waaw, wallaay wallaay.
Jaajëf Jaaj.
Touba Darou Salam Caro Prestige, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ab tànk bu toogul joggi ay dëkk wala fa ko wax. Premier ministre Amadou Ba, candidat bu Benno Bokk Yaakaar bi, sol aw dàllam dugg dëkk bi di wër réew mi. Source A nee nañu dégg na dëgg bërki démb ca Louga. Ubbil yéenekaay bi. Ci kaw tournée bi muy def moom Amadou Ba, ca la demoon bërki démb nuy ji famille Mame Cheikh Mbaye bu Louga, waaye ay nopp yu riir la fa jële ndax ay dëgg yu rëy yuñ ko fa wax. Serigne Ibrahima Mbaye di doom ci Serigne Sam Mbaye moo ko ne li nga def ni li ñu koy am bariwul. Mu di ab premier ministre bu sol aw dàllam jug ñëw seet suñu, moo tax dañ ciy profité wax la lépp li ñu xalaat. Li ñu xalaat mooy dundu gi seer na, amul ci réew mi benn borom kër boo xam ne boo tëddee da nga nelaw ba yandoor ndax réew mu mitti. Jot na ngeen gestu góorgóorlu yi, dimbali leen, ndax li waroon am ci réew mi bu fi amoon, suñu doom yi duñu dugg ci gaal yi di tayle seen bakkan ci géej gi ngir di wuti lu gën. Kumba am ndey ak kumba ñàkk ndey gi justice su Sénégal di doxee, mu ne ko dafa war a dakk. Ngeen fexe ba sénégalais yépp bokk yam ca kanamu justice. Source A nañu Serigne Ibrahima Mbaye mi doon wax ci turu famille bi, ba mu waxee bu noppi, Amadou Ba yàccam dana yasar, aw yaramam summeeku. Abdoulaye Mbaye Peex mi mu àndaloon sax mu ko doon jottali, mujj gi aw làmmiñam da koo réer. Point actu mel na ku naan ñi moom candidat bu Benno Bokk Yaakaar bi di Amadou Ba, bu bëggee dégg son excellence monsieur le président, bari na yu mu war a ci réew mi laata ñuy yegg ci élection présidentielle yi 2024. Ci yi mu war a lijjanti, yéenekaay bi nee nañu njëgu courant bu seer bi yokku saa su nekk dem bay maasaate war na ko lijjanti. Te nag su bëggee xam coowal courant li mu mën a yàq cim réew, na laaj Abdou Diouf ba mu laaj Abdoulaye Wade. Leneen lu journal bi gis mooy Amadou Ba mi waa Benno Bokk Yaakaar ngemb ngir mu bëre leen 2024, ngemb nañu ab candidat bu xamul terrain bi, wàcc ci terrain bi, suivre chantier yi, saytu liggéey gouvernement bi.
L'Observateur nee nañu moom le président de la République Macky Sall bëgg ci ay ministre am ba tax mu confiné leen ci réew mi. Nee na leen nañu wàññi tukki te toog ci réew mi, lu ñu war a lijjanteeti bitim réew ngeen bàyyi kook ambassadeur ya fa nekk, te yéen ngeen toog ci réew mi libéré wu. Libération dañuy xibaar ne Ousmane Sonko mi ñoñom yi di sàkku ñu libéré ko, Ousmane Sonko xëmaat na démb ca pavillon spécial. Cheikh Tidiane Dièye bu Yewwi Askan Wi moo ko wax démb, nee na Sonko dafa def malaise bu garaaw a garaaw ba perte connaissance, réanimation fa la mujj. Témoigné dellu si ak ñun ci xibaar bi ci xëtamu njëkk. Mi ngi ñuy wax ne Cheikh Tidiane Dièye mi président bu conférence des leaders bu Yewwi Askan Wi moo wax démb ne Ousmane Sonko dafa def malaise bu mujjee réanimation. Kenn ci avocat di maître Ciré Clédor Ly ne ñu ci Vox Populi Ousmane Sonko nee na li mu bëgg mooy ñu jëlee ko ca pavillon spécial ga mu nekk jamono ji ca delloo ko ca kaso ba. Avocat bi ne li mu jàpp mooy Ousmane Sonko dafay bañ dara dal ko ñu gàll ko ci ndoddal ñi ko yore ci hôpital ba, moo tax mu bëgg ñu jëlee ko pavillon spécial delloowaat ko ca kaso si bi xotaan ba mu jóge woon. Réew mi quotidien jànge ci ne Ousmane Sonko dafa gedd teraangay pavillon spécial. Ci weneen wàll ci ay mbiram ba tey moom Ousmane Sonko, L'Observateur mi ngi ñuy wax ne ay avocat saisir nañu Sénat di Commission électorale nationale autonome ngir mu wax ci ba ñu jox ko ay fiches de parrainage am. Ñoom avocat yi, L'Obs nee nañu dàq nañu li waa Direction générale des élections wax ne moo tax joxuñu Ousmane Sonko ay fiches de parrainage am. Agent judiciaire de l'État Les Échos mi ngi ñuy wax ne moom it bàyyeegul Ousmane Sonko ba léegi. Jël na ab avion démb dem Ziguinchor déposé ji ab recours ca taabali greffe bu tribunal d'instance ba. Li juge Sabassy Faye ne nañu bindaat Ousmane Sonko ci liste électorale yi, loolee la agent judiciaire de l'État bi ne du ko dégg. Ñu déggee ci xët mu njëkk Réew mi quotidien ne étudiants yi ci réew mi ñoo ngi waajal ab grève nationale ngir di ñaawlu tëj gi ñu tëj université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Journal L'Info nañu li tax ba campus social bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru mën a gut a ubbi mooy conseil d'administration bu COUD, centre des œuvres universitaires bu Ndakaaru, ca seen ndajam keroog ma daf ci am yu conseil d'administration bu COUD bi ne na ko COUD réglé ba noppi ñuy soog a mën a ubbi. Ñu ubbi journal Bés Bi fekkaat fa coowal université yi. Yéenekaay bi dañuy wax ne li ñu fi dundoon ci weeru juin gi weesu mi ngi xeeñ ci université yi, ne étudiants yi taxaw nañu temm ne dañuy xeex ngir ñu démarrer cours yi. Ci jamono jooju bulletin de renseignement yi xamle nañu ne sagara ngi xeeñ ci université yi. Arène bi ñu wax ci lamb ji ak L'Observateur mi ñu xëy xibaar ne Ama Baldé danañu ko convoqué ca kanamu conseil de discipline bu CNG bi. Li tax ñu wowoon ko keroog ci face to face diggam ak Modou Lo te demul, loolee la war a dem lijjanti ko ca kanamu CNG bi. Li mu def moom Ama Baldé, L'Observateur mi ngi ñuy wax ne ay daan mën na ko cee fekk, daan yu tàmbali ci 6 weer yu ñu koy suspendre ba 5 at yu ñu koy suspendre.
Touba Darou Salam Caro Prestige, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg seek yéen léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee fee mu xeex yi nga xam te ne moom la Ousmane Sonko jënd jamono ji gannaaw biñ ko téyee. Loolu nag ngir waxtaanee nga daañu ci ànd ak Assane Seck. Assane Seck di kuy jàngat ci wàllum politique, nekk chargé de cours ci université yi. Monsieur Seck, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu, El Hadj Ndiogou.
Jërëjëf. Daañu tam ci waxtaan wi ak sunu naataango Babacar Dione, dem tamit di gëstu ci wàllum politique, nekk directeur de publication bu yéenekaay bi di lii Quotidien. Babacar, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Jërëjëf. Si yow sax lay tàmbale. Ousmane Sonko, gis nañu jamono ji mi ngi ci xeex bi ci wàllum yoon. Gis nañu ay avocat am ci Ziguinchor, waaye te tamit fii ñu saisir Sénat, moom mu nekk ci xiifal ak yeneen. Naka nga jàngate xeex bi nga xam te ne jamono ji mu ngi koy xeex moom njiitu Pastef Ousmane Sonko?
Ah, merci beaucoup, El Hadj Ndiogou. Dama yaakaar ni changement de stratégie boo xam ni ci li ñu ràññee woon su Ousmane Sonko mooy que ni xeexu mbedd, parce que waxoon na ñëpp dégg ko ni moom Macky Sall xamul lu rapport de force, donc nañ ci dem ak moom ci loolu, parce que wóoluwul ñi nga xam ni kat muy administration muy justice pour man am ndam ci xeex boobu. Donc xeex combat de rue la. Loolu moo indi dem na ba nga xam ni juin, surtout dernièrement événement yi ci am Sénégal yu bëri ñàkk seen bakkan, ci logique boobu la nekkoon. Léegi nag ñun dañuy am mbégte, am kontaan suñ ñi nga xam ne dañoo yaakaar ni xeex bu nu mu mën a demee, lu mu tar tar tar, nañ ko jaarale ci xeex bu jaar yoon, maanaam ñu respecté li nga xam ne loolu la loi teg ak li nga xam ne loolu la démocratie maye par rapport à l'opposition.
Kon daal yow da nga gis ne soppite am na ci wàllum xeex bi, stratégie de combat.
Bu baax, bu baax, parce que li tax mu am mooy que ni dem nga ba nga xam ni Sénat sax, man bi ma yaakaar ni pour man njariñam des na lu bëri sax, Sénat bu Ousmane Sonko ak ñi mu àndal demee bay wóolu Sénat pour ñu jàppale leen ci xeex bi wala ñu joxe dëgg. Donc je crois que foofu maanaam jaaxle am na ci seen biir. Waaye loolu nu mu mën a demee rek, man dama yaakaar ni du ma wax sax nit ñi ne dañoo waroon a njëkkee fi wala déet. Non, non, man li ma gëm mooy que ni nii la war a demee.
Dans un pays boo xam ni processus démocratique bi mi ngi avancé, dëgg la naam, des na lu bëri loo xam ni xeex rek moo ko mën a maye. Man loolu laa gëm. On n'est pas dans un régime parfait, maanaam li ñu war a am suñu démocratie des na lu bëri, waaye nag nii rek lañ ko mën a amee nag: xeex boo xam ni avocat yi dugg si, société civile dugg si, ñu jaar yoon, waaye pas un combat de rue woo xale yi naan ku ci dee àjjana nga jëm, say waajur nañu bég. Loolu laa ne man loolu du xeexu politique. Moo tax may kontaan di am mbégte bi nga xam ni avocat wu Ousmane Sonko yi ak ñi ànd ak ñoom ñëpp jóg nañu pour am ndam pour xeex bi nga xam ne moom leen démocratie.
Mais gis nañ ne donte mi ngi kaso ba léegi, mi ngi xeex. La preuve, grève de la faim bi muy amal ba ñuy wax sax ne mi ngi ci coma, sonn lool. Loolu wane na ne ba léegi xeex bi mi ngi ci xeex bi ba léegi, donte sonn na, donte mi ngi kaso.
Waaw, mais ba léegi, non, mais noonu la war a demee. Xam nga Ousmane Sonko nag, ñëpp xam nañ ni quand même li ko may fii mu toll nii nekk parmi les leaders, sinon le leader de l'opposition le plus en vue, mais looloo ko may, c'est que maanaam mu présent sur la scène politique depuis pratiquement élection 2019 yi romb. Loolu mooy yoon, mooy yoonu xeex bi. Waaye xeex bi dafa jël benn orientation radicale boo xam ni yegg na foofu, boo xam ne mënu si woon a am ndam. Te loolu nag, c'est heureux que mu constaté ko. Maintenant nag, ay mi ngi dans le coma, li avocat mi di wax, c'est pas la première fois waaw que dafa nekk dans le coma, mi ngi waaj a dee, nañ ko génne. Yooyu, je crois que sénégalais yi tàmm nañ loolu. C'est un disque qui commence à être rayé, maanaam que Ousmane Sonko mi ngi waaj a dee, mi ngi jóg lépp rek pour mobiliser jeunes yi. Loolu nag dama ni nañ ko bàyyi, nañ ko bàyyi. Li ci mooy que ni bu fekkee dafa nekk kaso, ñu yóbbu ko principal, léegi nee na nañ ko delloowaat encore fële Sébikotane.
Sébikotane.
Waaw, yooyu je crois que man da ngay nangu que ni fi mu nekk nii am na lu la war teg. C'est que nag lii gën a yomb ci moom nag, mu nangu ni mi ngi en prison parce que pour des faits yu ñu ko kii, la procédure judiciaire continue ba bu ci am ndam mu am ko ci. Waaye nag lii gën a yombal xeexam mooy na nangu ni moom ci ay action lañ ko tëjee kaso. Te léegi nag, c'est heureux de voir ce changement de stratégie ci camp Ousmane Sonko, yaakaar ni c'est ci procédure judiciaire wala combat politique avec l'administration ci la ñu mën a amee ndam ci la ñu bëgg.
Babacar, nañ ñëwaat ak yow wéyal waxtaan wi. Laata loolu dañuy ànd ak Assane Seck. Assane, jamono ji stratégie yi nga xam te ne moom la Ousmane Sonko ak ñoñoom di xeexe, yow ba njàngat nga ciy def ci sa xalaat? Parce que Babacar mi ngi wax ne changement radical des stratégies am na jamono ji.
Waaw, jërëjëf El Hadj Diop. Man foofu laa xaw a am tuuti wuute rek ak sama xarit Babacar. Ndax xam nga man amul importance trop, waaye ci concept yi, maanaam ci déggin bi, dafa stratégie dafa wuute ak tactique. Xam nga stratégie mënuñu wax ne dafa soppeeku bu fekkente ne objectif ya ko lal, c'est-à-dire axe ya ko lal, soppiwuñ leen. Te jàppuma benn yoon, benn yoon de ci sama xam-xam bi ma am ci Pastef ak li ñuy def boobu ba léegi, bi ñu juddoo ba tey, ne que soppeeku nañ ci axe ya nga xam ne loolu nga xam ne ñoo taxoon ñu jóg, loolu soppiwuñ fa. Waaye li soppeeku nag ñu mën ko xam moom mooy, xam nga, boo jógee di déposer ji pour nekk candidat, loolu lu opérationnel la, action la, loolu mën nga ci soppeeku.
Mais xeex bi ñu doon xeex ci mbedd mi, loolu amatul, ndaxte moom sax nekkatul ci mbedd mi bay xeex, woote xeex nekk, loolu soppeeku na.
Mais looloo soppeeku, foofu laay waxee tactique. Donc loolu ñu wooyee ko stratégie ci olof wala duñ ko mënti wooyee, d'accord naa ci concept yi, mais damay bëgg parentaay di préciser rek pour que moom importance. Parce que la nekk ci kaw ci Pastef soppeeku. Li soppeeku ci Pastef moom mooy pexe yi. Xam nga pexe yi, ay pexe ci xeex day soppeeku ca ci en fonction de yow ñi ngay jàkkaarloo nan la ñu doxalee. Mais man mënuma d'accord ne pexe xeex yëpp pexe yu baax lañu en principe, comme pexe xeex yëpp pexe yu bon lañu. Ndax boo xoolee ne que Sonko li mu doon xeex ci mbedd mi pexe bu bon la, que nangam nangam expliqué lu ñu ko mënti expliqué, man damay jàpp ne bu ñu ko xoolee ci terrain wu droit, pexe boo xam ne dafay mën a lor ay doomu aadama, pexe bu bon la. Waaye bu ñu ko xoolee tamit ci terrain wu droit, pexe boo xam ne gouvernement mu ngi koy teg di faagaagal doomu aadama, loolu tamit pexe bu bon la, parce que loolu la ñuy wooyee état de droit, parce que état de droit mooy état, mooy nguur ci boppam taxaw ne man d'accord naa ne que lii ñoo fi am ci ay règles, man maa ko tëral, maa ci war a taxaw, maa ciy jiitu, ñu appliqué ma ko. Loolu mooy état de droit, te looloo tax nag démocratie am. Démocratie si loolu rek mooy ndëgër laayam ak justice. Ñun nag foofu dañ fa naxas. Donc gouvernement bi bu refuser dara, par exemple ay fiches de parrainage à Ousmane Sonko. Kooku soñ ko xoolee ci droit yenuwul maanaam du dëgg du yoon, mais buñ ko xoolee ci politique, façon mu xeex la boo xam ne gouvernement bi moo ko jóg di ko xeexee. Mais su boobaa donc on ne pourra pas reprocher à Sonko bu fekkente ne kii def na benn xeex boo xam ne xeex pexe xeex boo xam ne xeex bu mu jël normalul, que kële tamit mën a jël façon xeex boo xam ne moom tamit normalul. Su boobaa suñ koy analyser ci politique.
Mais nguur gi ñoom li ñuy xaax ci ñoom mooy ñu Nguur gi ñoom li ñuy xaax ci ñoom, mais quel que soit xeex bi, ñu daal di teg lépp ci yoon, parce que ñoom la ñu sant ñu doxal yoon ci réew mi.
confrontation rek la.
Kon quelle que soit la situation, état de droit.
loolu mooy dëgg, El Hadj El Hadj Ndiogou, bu ñuy xool pexe, bu ñu dëggoo rek, pexe da nga koy jàngat sa bopp, da nga koy natt sa bopp, natt tamit pexe keneen ki nga jàkkaarloo, ndax ñaari nit ñoo taxaw di jaamaarloo, amul ñett. Ousmane Sonko kese la ak nguuru président Macky Sall. Je parle de nguur, régime, waxuma sax état, ndax nit ñi ñooy def confusion boobu. Mais nguur googu nag mooy utiliser moyen wu état pour xeex keneen, beneen opposant. Loolu tamit réalité la. Mais man mënuma taxaw ma légitimer ne que façon xeex bi baax na wala façon xeex bale baax na. Lu may yem rek mooy analyser, ndax baax bi xam nga fu ñu koy nattee mooy ci résultat ya, ndax politique du dara lu dul ay ñaari nit ñuy jaamaarloo, kenn ku ci nekk jël ay pexem. Pexe yi nag fa ñuy xamee nag pexe ba gën ci moromam mooy ca nattukaay ba, maanaam ca résultat ya. Foofu rek lañ ko mën a nattee. Mais kenn mënta taxaw a priori taxaw ne que non, façon xeex yu Sonko bi baaxul wala façon xeex. Da koy nattee ci objectif yi mu nga xam ne moom la fixé pour mën a xam, ndax boo amul indicateur mais mënuloo natt xeexu jàmbur.
Jërëjëf.
Donc xeex Sonko bi, foofu la problème bi nekk. Moo tax ma doon def différence bi léegi ci affaire stratégie ak affaire tactique, parce que boo nga xoolee ba ci biir façon xeex bi, façon xeex boo xam ne la lu ñu mën a nangu la. Muy grève de faim, di avocat. Yooyu yëpp ay xeex yoo xam ne la daf fi am. Nelson Mandela utiliser na ko, ñeneen utiliser na ko. Am na leneen loo xam ne tamit Babacar wax na ko léegi. Ma bëggoon ci ñëw rek. Mooy maanaam ci ma terminer par foofu. Mooy maanaam affaire état de santé wu Sonko. Je pense que état de santé wu Sonko, mënuñu taxaw ne que lii moo am wala lële moo am, parce que a priori mënoo taxaw nga ne Ciré, maître Ciré Clédor li muy wax du dëgg parce que nangam ak nangam. Man loolu dama ciy maandu. Ndax xeex boobu ñuy xeexee noonu, bay wax wax jooju toujours, di ko ramener toujours, dëgg la am du dëgg, ñun mënaguñ ko xam. Ci résultat yi la ñuy mën a xam ndax du dëgg.
Ah, jërëjëf Assane, jërëjëf. Nañ ñëwaat ak yow Babacar. Laata loolu, xeex mi jamono ji, ay grève de la faim ak tamit wàllum yoon, est-ce que tamit loolu nekk na xeex boo xam te ne c'est une stratégie payante pour moom Ousmane Sonko?
Non, mais xam nga, Alaaji Njóogu, mais man bu ma neexee ma ni xeexu Ousmane Sonko bi amu ci ndam, parce que wala ma ni ànduma ci, parce que xeex boo xam ni ay Sénégalais dañ ciy dee, nga ni ku ci dee say waajur nañu am mbégte parce que dem nañu àjjana. Man xeex boobu bu ma neexee ma ni ànduma ci tey, ànduma ci ëllëg. Li tax ma ni également xeex boobu c'est pas payant, amu ci ndam.
Léegi xeex bi yoon bi ñu jël léegi laay wax.
Heure bi, voilà, waaw, loolu laa wax. Moo tax ñu changé yoon. Moo tax ñu changé yoon. Parce que du ma ne sax nit ñi nga xam ni fa la ñu waroon a njëkkee, man du ma wax loolu. Dama ni xeex boo xam ni rek yow méngoo nag li la say droit may, man dama ci ànd ba mu jeex takk. Moo tax damay ànd ak waa Ousmane Sonko yi nga xam ni jóg nañu ne dañuy dem ci Sénat, dañuy dem feneen. Loolu ma ni xeex boobu langue politique bi may nañ leen ko, nañ ko user ba mu jeex. Loolu man damay ànd ak ñoom. Maintenant nag grève de la faim, bu fekkee yaakaar na ne am ndam, mais de li tax daal toujours sama xel di teey ci loolu mooy que ni Ousmane Sonko neewoon na dañ ko empoisonné. Man maa ngi xaar ba léegi lan la foofu mujjee ci feebar rek ci yaram mu wér gu yaramam laay wax. Ba léegi amaguma ci benn information. Maa ngi xaar est-ce que dëgg la dëgg. Li mu gën a niru mooy nekkul dëgg. Beneen bi ci am aussi mooy que ni defoon na fi grève la faim, mun ñu ne ah mi ngi xëm, mi ngi dans le coma. Ku ànd ak moom, allié bu ko jege, toog na jour gàmmu, ñëpp dégg ko, mu nekkat da doon feebar feebarlu, te ba léegi dégguma Ousmane Sonko weddi ko. Kon tey bu ay avocat am ñëwaatee, maître Ciré Clédor daan ne mi ngi dans le coma, sama xel day teey. Man loolu laa wax, waxuma leneen. Maa ngi xaar nag ba xool ndax dëgg la wala dëgg. Mais li ma gisee daal ñuy doxale pour dafa mel ni ci stratégie la ñu gën a nekkee pour opinion, maanaam ñoom bataille d'opinion la ñu nekk. Te gis nga bu ñuy waxante dëgg, li tax mujj am ampleur éco bi mu am mooy que ni presse bi comme ñun ñi ah RFM jël décision bi ñu siy wax, lii mooy jox écho wu Ousmane Sonko ak ñu mu àndal. Mais ñëpp xam nañ ni kat xeex bi ampleur ba mu amoon ak léegi bi mu am bokkul. Li ci des nag mooy que ni jox ko benn forte médiatisation comme ce qu'on est en train de faire avec la RFM.
léegi
Mooy que ni mu dugg ci boot opinion yi, mais yaakaar naa ne amul ndam ci xeex bi nga xam ne moo ko taxoon.
Léegi ci wàllum xeex boobu moom, est-ce que tàmbaliwul di wéet ci xeex bi moom Ousmane Sonko? Boo xoolee Yewwi Askan Wi, am na benn pàcc ñenn ñu ci bokkoon dem ñu taxawal kuréel gu bees ndekete ko leader allié candidat Ousmane Sonko Lakos. Est-ce que loolu du ne ñooñu dañuy démarqué wu ci Yewwi et que xëy na Ousmane Sonko mi ngi tàmbali di wéet ci xeex bi?
Yewwi nag foofu laa ànd ak li monsieur Seck wax léegi au début en français. Xam nga Yewwi dëgg la dafa wàññeeku ak doole, te xam nga Yewwi li may wax la bataille des intermédiaires. Xam nga xeex wu Yewwi dafa concentré woon rek ci Ousmane Sonko ak Khalifa Sall, te nag xeex bi mooy ñi nekk ci diggante bi, waa PUR, waa Déthié Fall, waa ñeneen ñi nga xam ne ñi ngi xeex ba ci ay Maïmouna Bousso, parce que ñooñu tamit il faut que ñu wane seen doole. Mais PUR nag moom mi ngi xëccoo loo xam ne am na ko bi ñu dàqee ku mel ni Khalifa Sall, dàq ku mel ni Habib Sy ci présidence su Yewwi. Donc dafa mel ni léegi Yewwi nag des na ci yenn loxo rek, mooy loxo PUR la gën a taxaw. Te xam nga PUR nag ñoo xam ne dëgg booy méngaloo dëgg la am nañ doole naam politiquement, mais booy méngale li Khalifa am ak li Ousmane Sonko am bokkul. Ousmane Sonko mi ngi prison, te xoolal xeex bi léegi, est-ce que yaa ngi siy dégg ñi ànd ak Sonko réellement ex Pastef? Lan moo tax alliés yi léegi dugg? Parce que est-ce que gisuñu benn vide boo xam ne am na si ñi àndoon ak Ousmane Sonko doon xeex? Vide boobu moom la alliés yi jéem a combler. Lu ñu mën a wax rek mooy que ni xeex ba na mu demee woon, ampleur ba mu amoon wàññeeku na, parce que pour man stratégie ba ñu utiliser woon muy violence mbedd mi, ñu jël seeni nit tëj leen, xale yu bëri dees yi, je crois que loolu moo wane seen limite combat, moo tax ñu delluwaat ginnaaw si la ñu nekk.
Jërëjëf Babacar, ñi koy sant di koy gërëm, Babacar Dione, seen naataango taskatu xibaar jiite yéenekaay bi di lii quotidien. Daaneel ak Assane Seck. Assane, si wàllu woowu Yewwi tey ak ni mu mel, est-ce que du ne Ousmane Sonko wéet na ci xeex bi wala tàmbali naa wéet ci xeex bi buñ xoolee na mu meloon bu njëkk ba?
Mais Yewwi, wax naa ko léegi, Yewwi yoonam lay dox, ndax Yewwi dee na keroog sa dialogue ba ci sama gàtt xam-xam bu gàtt, ndax lu ko rey moom mooy Yewwi du Yewwi biir, mais Yewwi yëpp la woon. Ba nga xamante ne dem nañ ba nga xam ne kii mënatuma ci gis bopp, ñii mënatuñ ci gis seen bopp, Yewwi fa la commencé DM, commencé ñu programmer ko, fa la commencé. Donc c'est dialogue ba la commencé dee. Donc loo xam ne nag organisation nag, mais léegi ma dama ko wax léegi, ma ne organisation changement, mutation, changement day tax organisation am ay mutation ci biiram, c'est-à-dire mën a soppaliku. Soppaliku moom mooy ko mu amaat beneen tur, tuddeewaat neneen, ñeneen nekkaat ci, ainsi de suite, muy commencé.
Mooy li ñu gis léegi ak Lakos, ñu ànd ak Sonko taxaw ñoom tamit pour jël xeex bi pour Ousmane Sonko.
Mais ñooñu loolu dañu leen wóor ne xam nga ñaari pàcc mooy am. Xam nga am na ñoo xam ne dinañ dem ci biir Yewwi ba mu yàgg ñu gis seen bopp nekk man kat sama dox mënatul ànd ak Sonko, ndax ñi may doxalee méngootul ak Sonko fi mu war a jëm. Loolu justifié na keneen dem yoonam. Mais am na ñoo xam ne dinañ gis ne que ñoom fa ñu war a jëm ëllëg dafa méngoo ak li nga xam ne doxalin yi nga xam ne moom la Ousmane Sonko di dox. Ce qui fait que loolu plus ñuy dem ci organisation bi, loolu day fës. Su fësee nag, effectivement organisation bu bees dafa war a créer waat pour mën a jël en charge aspiration yu bees yooyu am. Te loolu moo am ci leader yi ñi regroupement bu bees yi créé wu ci biir Yewwi, parce que effectivement ñooñu dañoo jàpp ne que ñoom seen doxalin ak fa ñu jëm ak Ousmane Sonko la méngool. Donc loolu moo justifié loolu. Donc mais man gisuma ci problème bu réel, d'autant plus que Yewwi boo leen xooloon dès le début xam ne que du problème bu mën a du coalition bu mën a yàgg. Coalition politique bu kenn nax sa morom. Lu tax muy yàgg fii Sénégal te par expérience soo jëlee kaawu Benno, coalition décrétale laa koy wooyee, ndax bu amuloon décret wu Macky Sall tasaaroo nañ bu yàgg. Tey jii boo leen gisee ñuy tasaaroo, c'est parce que tout simplement décret wu Macky Sall ba moom moo taxawatul, ndax décret boo xam ne la 4 mois moo ko fi defee. Donc ku ci nekk natt nga sa bopp ba commencé jëm foofu.
Jërëjëf
donc naturellement Sénégal coalition mënu fi yàgg.
Jërëjëf.
Ndax intérêt yi nekk en jeu la.
Ah jërëjëf, ñu lay sant bu baax Assane Seck di analyste politique, nekk chargé de cours dans les universités, del tam di gërëm Babacar Dione, analyste politique, moom tam nekk directeur de publication bu lii quotidien. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis ne woon tam xibaar yi, El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Maysa Mbaye ak Abdoulaye Diop ci machine bi, Aliou Ba ca production. Ñuy sant bu baax chef d'édition Awa Mbaye ak Mame Astou Kane. Ci kanam tuuti yëgle yaak tàgge yaak soxna Aminata Law.